Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab kay présenté daan ko réalisé mooy seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Sall. Daan ci ànd ak Oustaz Alioune Mbaye ak Serigne Mbacke Sylla. Ni ñu ko baaxee du waxee, fu ngeen déggee suma baat mu ubbi kàddu gi mbaa sëñ Mbacke ubbi kàddu gi, day tegtale ne oustaz dafa wuute tey, nekk ci yeneen, ñu nekkal ko fi di ko xaar. Yal na ñëw ak jàmm te fekk ñu fi jàmm. Sëñ Mbacke ngi nii ànd ak Aliou Alassane Wade ak monsieur Ndoye. Ndoye noo tudd? Pape Ndoye, suñu xarit bi Pape Ndoye. Sëñ Mbacke Sylla, ma bàyyi ko mu nuyoog yéen, wax noonu jotaay bi tudde. Sëñ Mbacke, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Alioune Mbaye, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu itam, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu Oustaz Alioune Sall foofee mu nekk ci diaspora ba, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko, defal koy ndam ci tukki bi. Waaye di nuyu auditeurs yëpp.
Ndeysaan, ma ngi ci diaspora. Diaspora mooy lan?
Diaspora de mooy bitim réew rek, maanaam moo ci maa ngi ci jublu nag Europe ak li ko wër.
Ah, Europe ak li ko wër.
Gannaaw tournée la.
Waaw.
Bañ a tudd menn réew di juum.
Waaw, waaw.
Ndax defe naa diggante Allemagne ak voilà, Allemagne ak defe naa Hollande.
Allemagne ak Espagne ak Ay Hollande.
Ak ci réew yooyu la nekk. Moo tax ñaare yooyu rek laa dégg yéen waa média ngeen naan diaspora.
ak Suisse ak yooyu xeet Diaspora mu ngoog.
Ñun ñu naan diaspora.
Diaspora mu ngoog, kon ñu tudd ko diaspora rek.
Ba xam Gambie Guinée ci diaspora bi la bokk déet.
Waaw, bitim réew la de.
De tugal la bokk foofu, waaye du diaspora.
Ah, tugal déedéet mukk. Gambie.
Ah, tugal mooy biti réew mi rek wala?
Réew tugal, ma yaakaar tugal mooy ay Grande-Bretagne, xeet yooyu.
Mi ngoog kon. Jombut kon.
Kon jomb mu loolu.
Macha Allah.
Nu jotaay bi tëddee tey?
Jërëjëf, ni ñu ko baaxoo tërale rek, xam naa ni nga ko waxee, jéem a wuutu Oustaz Alioune Sall te indi waxtaan ci xaaj bu njëkk bi. Buñ ca noppee, tombeek 10 heures di jot, waa rédaction bi dinañu tënkal xabaar yi. Buñ ca noppee, ñu ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi. Buñ noppee ci téléphone bi, 10 heures 30 lay doon loola. Bu ko defee ñu daal di ñëw jéem a tontu laaj yi ba 11 heures 45 incha Allah.
Gëj nga Jurbel?
Déedéet, Jurbel dem naa fa ci weekend bi. Jurbel ñaar du ma fa gëj moom. Bu xanaa rek rek ñàkk kii, ñàkk paas ak yooyu. Waaye bu jàppandee rek moom, bu ma xëy si wut fii rek maa ngi Njaaréem. Waaw.
Man moom jox nañ sa fiche président parrainage.
Xam nga man wutu may parrainage.
Dama yow dama yàgg ne candidat nga.
Déedéet, réew mi sëñ bi neexut a defar.
Neexul defar.
Déedéet, réew mi wax dëgg yàlla, borom yi mbokk dëgg-dëgg waru koo gaaw a laaj. Yaakaar naa ko fi am bàjjan, boo xoolee jafe-jafe réew mi ne dama ko bëgg a defar, say bàjjan ne la kaay toog. Bu dee defar ko doo nga la tax a jóg. Man mënu ma koo defar moom, sincèrement.
Alassane ci dem. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyu bi Alxaaji Oustaz Alioune Sall. Alioune Sall mi xaaw wala gutantak lan laa lay wax ci fekkee yaa ngi Allemagne, gutantak. Bu fekkee yaa ngi ci Pape Mor Diaw, ma wax la mi xaaw. Bu fekkee yaa ngi Amérique, ma wax la good morning. Boo nekkee France li ko war nag, ñuy wax la bonjour. Di la nuyu, di la jiital ci nuyoo bi, di la masawu coono, di la laaj bokk yi, di la wax asalaamualeykum. Di la nuyul sa soppe yi nga daan nuyu ak ñi nga xam ñooy topp émission bi ñëpp, di leen wax ci sa tur asalaamualeykum. Oustaz, sa xariti taximaan yi ak sa xaritu safoor yi yëpp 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 ak jakartamaan yi, maa ngi lay wuutu di leen wax asalaamaaleykum. Chauffeur yi tata yi, Dakar Dem Dikk, Sénégal Dem Dikk, Allo Taxi ak war gaynde yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Chauffeur camion yi ak ñi nga xamante ne ñoo yeb suuf ak ñi nga xamante ne ñoo yeb bant, ñoom ñëpp waa asalaamaaleykum. Mécanicien yi, tôlier yi, soudeur yi, mécanicien menuisier bois yi, ébéniste yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Tailleur yi, secteur informel, marchand ambulant yi, gaa yi nga xamante ne ñu ngi ci dugalante bi ak génnelante bi, jaaykati portable yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi ne ci jën ya di jënd jën di yóbbu ci koñ ba di jaay, ak ñi nga xam ñu ngi jëm ca marché ya di saam ak a jaay, yéen ñëpp yal na yàlla barkeel leen, asalaamaaleykum. Jéeg ji nga xam ne ñu ngay dem marché di waajal nag añ bi ak di xaar ndékki yi ak li muy naaj naaj ak dépasse li muy yeex yeex, yéen ñëpp asalaamaaleykum.
Jaaykatu ndaamaraas yi, xarit Oustaz Alioune Sall yi, ak jaaykatu gerte caaf yi ak jaaykatu clémentine yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Jaaykati naana yi ak ñi nga xam ñooy jaaykati café Touba yi, yéen ñëpp kenn ku ne yaa ngi xëy di dóor waar, asalaamaaleykum. Ustaas yi, imaam yi, sëriñ si nga xam ñu ngi waajal jumaa ji ak ñi def bayaan ak ñi nga xam ñu ngi bind xutba, yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moom daal bu ngeen bëggee dégg dégg, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Ñëw ci bureau yi fekk fi secrétaire yi nga xamante ne ñu ngi waajal secrétaire secret, di waajal directeur bi, di waajal dossier yi, kuréel yi ñëw ak kuréel yi dem, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, ñëwaat ci biir studio bi nag fekk fi Alxaaji Mbàkke Sylla. Tey moom solo mbax ne ah.
Déedéet, tey solo ma mbax na.
Ah, da nga ko féexal
Dama ko woyofal.
Da nga ko woyofal.
Waaw, xam nga itam mi ngi noonu, mag bu jékku du bari mbañ. Du seexluy gone. Loolu lañ doon waxtaane mag Alsaan léegi de.
Ah, mag bu jékku.
Waaw, xam nga yëf yi moom daanaka seddewut fenn de.
Seddewul fenn de.
Waaye nag sant rek.
Waaw, moom kay ñi ko fekkee rek koy waxtaane.
Waaw, ala kulli haal, wallaay ndeysaan.
Mbàkke, dara gënul neex fanaanoo dépense.
Ndeysaan, ay
Fanaanoo dépense. Dalal na xelu borom kër de.
Ndeysaan.
Waaye yu wër ba ngoon jot ñëwul.
Wallaay wallaay.
Nga war a xëy ñun la mburu mbaa ndékki mbaa nangam nangam, war a xaar nag naan lijjanti leen ma mu naaje di xalaat fa war a jëm.
Ndeysaan.
Waaw, loolu métti ci borom kër yi.
Waaw, léeg-léeg itam yàgg koo fanaanoo. Dana tax nit jàpp ne ñëpp a ko fanaanoo.
Waaw waaw.
Day am na koo xamante ne gëj a xiif tax na mu jàpp ne kenn xiifatul.
Kenn xiifatul.
Waaye ba fii may waxee yow am na ñu lijjanti koo gut.
Billaay ndeysaan.
Am ñoo xamante ne daanaka bañ julee subaak léegi.
Ndeysaan.
Fu ne seen xel mi dem na fi.
Di nga gis
xel mi ne yar ba ca diw. Nga ne nga xalaat ne ah kooku kat moom yaakaar naa.
Est-ce que teelul?
Boo moytuwul du ma tane ci mbir mi. Nga xalaat keneen ah.
Wallaay Mbàkke, nga gis ko bokk ñaari loxoom ci ginnaaw yoru kurusam di nganam nganam yi dem rek. Mu wóor la ne kii mi ngi dem, jëmm jey dem ni day xel mi nekkul sax ci oto bi ko romb ba oto bi ñëw. Ndax mi ngi xalaat.
Mais loolu lan moo ñuy indi ci lan mooy waral loolu?
Waaw, ñaare xam nga tam léeg-léeg boo dee borom jom te am yu la war te lépp réunirul te ngay di esgor di dina la yóbbee xalaat yu bari.
Mais réew mi it li ñu fi tudd ci ay milliards ak ni réew mi bindoo ci wàllu économie ak ni mu mel ci wàllu yu war a jëm ca kanam, est-ce que ak li ñu am ci suuf ak war fu ñu war a mën a liggéey, est-ce que waroon nañoo nekk ci état boobu?
Déedéet, ma ne la nee naa la barki démb, démb rek, démb dama dugg Almadi doon dox, am yitte yu ma doon dox, waaye ci biir li biir maa ngi naan safar bi ma àndal man de dëkk bi ca jàmbat yi ñu fi njàmbat ak nii réew mi mel nii ak tabax yii. Waaw, xanaa kon lii fi daa demee boor.
Mais nag est-ce que naka jekk rek nekku ne daa mas di demee boor? Daa mel ne ba àdduna sosoo ba léegi noonu la demee.
Noonu rek la demee nag. Xam nga ne fi ne nit ñi wuutee nii. Ñii dañoo njool, ñii gàtt, ñii xees, ñii ñuul. Noonu la wërsëg yi mel. Am na ci ñoo xam ne tamit dañoo yàkkamti seen wàll.
Est-ce que lu njàmbat itam dafa gën a bari léegi?
Ah waaw.
Léegi daa mel ne ci lañ gën a mën a jàmbat. Daa mel ne ñun dañuy jàmbat rek. Ñun tam léegi.
Njàmbat métier la léegi. Fi mu ne nii coow dëgg réer.
Non, waxuma njàmbatu politique de, njàmbat ci suñu xaala yi ñun.
Mooy li ma la wax rek, mooy njàmbat ñu coow dëgg réer. Fi ne nii koo dégg la mu yor xeeb na ko te yàkkamte na lu wërsëgu ëllëg. Waaw, fàtte bu démb, xeeb bu tey, yàkkamti bu suba. Loolu moo nu dal. Moo waral tey coow coow.
Léeg-léeg yi ñu war a jot te jotuñ ci tëraliinu gouvernement la, ci wàllu organisation la, ñàkk maanaam waxte taxas ak wet la wala lan?
Waaw.
Parce que bu dee politique bi day fay, yu baree bari day fay, waaye nag ak góorgóorlu fayatut li mu war a fay. Léegi est-ce que loolu itam lu jëm mooy am réew kanam?
Waaw, la chaque kenn mënu leen génnee ci maanaam organisation gouvernement, kenn mënu leen génnee ci crise bi, parce que crise d'autorité la. Ndax bu fekkoonte ne li jaadu dëgg-dëgg amoon na, wa aatu kullu zi xaqin xaqahu, lu nekk nga teg fa nga ko war a teg te des ak yàlla, yàlla dana la dimbali te dana la séddaleel. Waaye boo fekkee da ngay séddale te jëkk a sédd sa bopp, ah ñi des ko am baax na, ñii nga toxoñ toxoñal leen, ñii nga xañ leen, ñii nga jox leen lu nu gàññi, ñii nangam nangam, loolu yàlla rek la jig. Loolu yàlla rek la jig.
Dëgg la de.
Waaye bu fekkoonte ne nekk kenn ku ci nekk comme ni ko tubaab yi defee, ndax itam tubaab yi diine dafa doon lu ñu naan waaye nekkul lu ñu sangoo. Tey ñun ñu nga xam ne ñun ñoo jàpp ne ñooy yëngu ci diine, doxalinu diine muy bu l'islam muy bu christianisme yi nga xam ne ñoom la ñu gën a miin fii, ni ñuy tàggate nit ñi à bas âge, yar la ba nga xam ne bul tooñ nit, bu lekk àqu nit, na nga pardonné, na nga jéggale. Booy xool ci christianisme, catéchisme à bas âge dañ la fay jàngal, mooy sunu xale yi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal ci daara ja.
Na nga muñ, na nga maandu, loo moomul ba ka fa, nangam nangam nangam, na nga partagé. Booy lekk sax wool nit ngeen bokk. Yooyu boo ko màggaalee, doo lekk bàyyi kenn.
Kon dafa am yu ñu amoon yoo xamante ne dañoo amal njariñ ci fànn googu li nga wax nii ci suñu delluwaayu démb ak nangoo bokk liñ am.
Waa kañ.
Dafa mel ni dañ daan bokk liñ am ñun.
Voilà, na nga bokk li Dañ daan bokk li ñu am di ko séddale, kenn du lekk.
Parce que bu ma la déggee ci léeg-léeg ci yenn jafe-jafe nit di ko dund, ci wet gi am na ku jeexalul dara.
Am na ñu ko jeexul dara.
Waaye léeg-léeg am na lu xew ci suñu diggante ah.
Xam nga boo xoolee léeb boobu Oustaz Aliou Sall daan ñu léebal, te mu ni mu ngi ko déggee ci Oustaz Dame Ndiaye. Ñaari malade yi daje woon hôpital. Bi ñu ximilikoo, kii mun wax moromam ni ko: "Mor, foo dëkk?" Mu ni ko: "Maa ngi dëkk dëkk sàngam." Mu ni ko: "Ah, man ne foofu laa dëkk di." Mu ni ko: "Ah waaw, yow loolu indi fii?" Mu ni ko: "Xanaa xiif rek."
Xiif rek, ndeysaan.
Xiif ba daanu xam ñu indi ma fii. Mu ne ko: "Yow loolu indi fii?" Mu ne ko: "Xanaa lekk lu ëpp." Waaw, lekk lu ëpp.
Tey lekk lu ëpp.
Mu ne ko: "Yow, bu nu waxtaanoon du ñu ñëw fii."
Wallaay, bu ñu waxtaanoon duñ fa ñëw ñoom ah.
Bu nu waxtaan du ñëw fii.
Wallaay.
Mooy loolu sëñ Ba, gis nga fi ne nii loo gis rek am na coow li muy bari bari bari, bu doon lu ñu lekk rek, bu doon lu ñu naan rek, jàmm mën na am. Lii problème bi nag mooy dajale. Li ñu dajale, kenn ku ne bu fekkee da ngay dajale, ah, dajale nag moom booy denc loolu jeex moom mënoo ci am lu doy. Beneen bi des koo dégg mu ñaan tekki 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 kat leen la.
Masha Allah.
Mooy kër, oto, soxna su baax bu dee góor nga, jëkkër ju baax joo déggool bu dee jigéen nga, loolu lañ jàpp ni mooy tekki. Waaye bu dee kër, kër amul fii, ndax kër gi lu mu rafet rafet rafet, bis dana jot ñu génnee la ko. Fi ngay bañ a jaar ak fi ngay bañ a xool muy armeel ya. Boo yërndoo foofee, lu mu yàgg-yàgg fa nga jëm.
Dëgg la.
Kon kër gi ngay ngartee di ko tabax, di décorer, lu ne koy def, bis dana jot ñu jaarale la ca morgue ba. Wala ñu jaarale ko ca morgue ba. Bu fekkee ne ni hôpital nga faatoo, doo jaar si waat sax ci kër gi.
Na ndeysaan.
Duñ leen indiwaat.
Ci yàlla.
Bu dee ci kër gi nga faatoo, wàccee leen ko lal bi ngay dégg. Wàccee leen ko lal bi.
Te yaa moom lal.
Te yaa moom lal bi, yaa jënd lal bi.
Ndeysaan.
Def ci ay millions yu bari, muy double lii waaye triple lii.
Yaa ngi wax lu daw yaram. Tey fan bu mujj boobu.
Wallaay.
Waxtu yu mujj yooyu.
Waxtu yu mujj yooyu sëñ Mbàkke ak a daw yaram.
C'est grave. Waaw.
Li nga doon sonn lépp, fu na nga jaar fa, lu ne nga dajale. Épargner, leb, defar kër ba mu ne boy, jënd lal triple lii, jënd télévision.
Wallaay.
Lu ne nga defar ko, def sa climatiseur.
Jàkkaandoog commande télé bi te dootoo ko bës. Dootoo ko bës. Commande clim bi dootoo ko bës.
Commande bi yaa ko moomoon, dootoo ko bës. Télé bi yaa ko moom, dootoo ko taal.
Wallaay. Wallaay.
Mbubb mi yaa ko fi wékkoon, dootoo ko sol.
Wallaay.
Xefa xippee gën a woyof, mayetuma la ko.
Wallaay.
Nga ne jàkk di xool benn place. Weñ xonq yi di la dal ak yu vert yi, te buñ ko dàqul du naaw.
Wallaay, wallaay. Wallaay, wallaay. Wallaay ndeysaan.
Ni roseet sa ruug yi nga ne bàcc.
Wallaay, ba léegi suba rek may xëy, maa ngi sol yére, di am ku may wax di sol tubéy, ne ko yàlla naa ko sumil sama bopp. Mu ne ma googu ñaan mooy gan xeetu ñaan.
Ah.
Ma ne ko bari nañu xëy suba solu ndeysaan te summi wuñ seen bopp, dañ leen a summi.
Lay sëñ Mbàkke.
Waaw, nit xëy na takkal boppam tubéyam, ngoon jot ñu tekkil ko ko.
Oh.
Wala àggul ngoon.
Mbàkke ya nga dégg mu yéen.
Te xamoo ko koy tekki.
Moo tax bul xeeb kenn.
Léegi Wuy.
Dégg nga ba tey, tekki leen montre bi.
Laa ilaha illallah.
Tekki leen montre bi.
Waaw.
Dindi leen lonat yi. Simi leen dàll yi.
Amee lii man ngay wax di ko xool di.
Déedéet.
Di ma xool, di xool sama montre.
Non, maa ngi xool.
Ndooy sa waay na misaale neneen nag, wax di yàlla lii daa daw yaram, jàkkaarloog nit di ko waxee nii naan tekki leen montre bi, mi leen weer yi.
Non, xaaral ma xool ndoy ba.
Waaye yëpp laay tekki léegi, bu ci loolu naree am ma tekki lépp.
Xaaral ma xool ndoy ba.
Waaw kay, bu ci loolu naree am ma tekki lépp bala nga koo tekki.
Déedéet, non non non.
Ah déedéet, misaale ko neneen yow itam, àdduna du nii nag.
Déedéet, non non.
Yaa ngi yàq sama sur rek, waaye yow xoolal sama montre bi, bëggatuma ko. Bëggatuma ci dara.
Subhanallah.
Jàkkaarloog ni naan ko tekki leen montre bi, summi leen weer yi, summi leen dàll yi.
Simi leen tubéy ji.
Ah waaye ba li ngay wax waay. Yi may misaal bi dégtalu dama koo ñeme nag.
Simi leen mbubb mi. Pourtant yow yaa indi misaal mi yow.
Waaye dama ci doon jaar rek jàll, nga taxaw ci man. Yow itam waxal leneen kay, da nga naan kay ñu tekkil ko ko ñu kii ko, waaye di ma xool nag.
Ñu tekkil ko ko bokk.
Woon na yàlla, li ngay reetaan nii xoromuwut de, dafa tiitlu de. Ah, tiit doo nga ma tax de.
Ah Mbacke. Wallaay yàlla xam ne pourtant yow yaa indi débat bi.
Waaw, mais
Léegi xoolal loolu nag, nit ki da ci war bàyyi xel.
waaw kay.
Nit dafa war a bàyyi xel ci kër gu rafet gii. Wallaay bari na kër goo romb mu rafet lool. Boo fa jaaraatee ni ana borom kër gi, ñun la génn na kër gi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Fu dugal ci kër yi rek boo dem man moom dugal moo jógee suma kër di ñëw, kër goo romb muy kër goo xamante ne ay at a ngi ma fay romb.
Ah, loolu moom dëgg la.
Si xoolal rek, boo laajtee borom kër gi ñu la dem na.
Ah waaw, noonu ay àdduna.
Mbaa bu demul tam mënatul dara te mbaa boo gisee dee baax. Xam nga ñuy wax mais dee dafa baax. Dee sutura la.
Waaw.
Dee Solution la, sutura la.
Solution la itam. Solution la de. Léeg-léeg nit dina dund loo xamante ne xalaat ne day dee rek moo tax mu mën koo gérer sax. Boo dee da nga naan bu ma dee dem yomal xiyaam, suñ borom rek la ko mu jeex.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga yenn at yu bari yi sax wala yenn gudd fan yu bari yi nit a ngi koy ñaan, waaye gudd fan goo xamante ne dem nga mën a la toog sa bopp dara, lépp dañ la koy defal. Da ngay dem ba da ngay doon charge ci nit ñi. Da ngay doon charge ci nit ñi. Ndax nit moom boppam dong sax doy na ko.
Dëgg la.
Waaye boo tëddee dañ lay yëkkati, boo dem ci toile dañ lay yóbbu, lépp dañ la koy defal. Googu fan wu gudd mën na indi xawi ko sutura.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Du dëgg? Moo tax yàlla solution la indi ci dee.
Dëgg la.
Moo tax li ci mbir mi rek mooy gaawantu ak waajal ko.
Waaw, dañ koo ragal waaye mooy li gën ci ab soppe.
Waaw, moo gën ci.
Maanaam ab soppe moom dajee kam sopp.
Waaw.
Lu mën di am looloo ko gënal. Waaye moo gën ci moom. Waaye nag ñàkk koo xam ak ñàkk xam looy fekki moo tax nit ragal ko.
Allah.
Waaye kenn ci njub di ci góorgóorlu di def li mu war a def.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Keroog ba mu faatoo ba dajeeg boroomam day réccu lu mu doon def àdduna. Parce que àdduna neexut.
Te allahu akbar.
Waaye nag dajeb soppeeku soppe lay doon. Waaw, te loolu dara dàqu ko.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaye nag doomu aadama moom moo ragal kumpa.
Wallaay, wallaay.
Bala ñoo wéy Oustaz Alioune, suñ mbokk mi sëñ Mbacke Mbuub nekk fële ca Sen TV, message am bi da cee sonn, xam naa te bëgg a partager xam-xam moo tax.
Waaw. Waaw. Waaw, ndeysaan.
Bëgg ceeb sax la la wooyee, nee na maa ngi nuyu Oustaz Mbaye bëgg ceeb. Ma ne ko xamoo ci dara sax.
Mbuub.
Nee na diaspora biñ doon wax léegi nga naan diaspora lu muy tekki, nee na diaspora baatu gereg la boo xam ne day firi tasaaroo.
Waaw. Ki rek la.
Nee na diaspora it mën naa tekki maanaam tasaaroo aw askan. Aw askan woo xam ne dañoo tasaaroo. Nee na it danañ ko tekkee it nit ko woon ginnaaw bërëbub cosaanam. Nga xam ne kon buñ ko déggee noonu kon képp koo xam ne war nga ginnaaw fa nga cosaanoo génn réew mi rek day mel ne kon yaa ngi ci ab diaspora.
Ndeysaan. Torkal.
Loolu la bind mbind mu gudd te xam-xam itam nag bu nit defee effort yi ñu war koo sargal moo tax ma liiral la message boobu.
Dëgg la. Waaw, waaw, dëgg la. Déet.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Moom sax dafa moom sax dana bokk mbuus ndax dana, waaw, ci kër gi la bokk ba pare fa mu nekkit ñun la fa nekkal, ñoom itam ñun tam ñoom la ñu nekkal fii.
Waaw, ci kër gi la bokk itam. Dëgg la.
Kon sëñ Mbàkke, am naa mbuub moom xaw naa nuroog wuub.
Loolu laay wooyee sama mbokk yee de, dama am ay dëkkandoo rek waaye daal ma leen di kii. Dam na ko ma dajal suba sax maama sëñ bi la ma ne ko wuub. Mu ne ma teel na de.
Mbuub ak wuub daal nuroo nañu.
Ndeysaan. Mais Oustaz Mbaye, ñu ngi ci période waajtaayu élection yi jamono jii de ay parrainage moo xew.
Waaw.
Yaa ngi koy wax léegi bi ngay tudd.
Waaw.
Waaye balay parrainage yi ñu ñëw ci wàllu secret. Ndax itam am na benn leader boo xamante ne mooy Ousmane Sonko, ma ngi ca lalu hôpital. Boole ca itam nekk ci ab kaso. Caabi féete ko ginnaaw. Nga xam ne ñaari métit la. Waaye démb dañoo dégg ñu ne lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramam secret ya dafa génn ci média bi. Ba léegi rek ñi ngi dégg ñu ne procureur sax mi ngi wax ne mboolem ñi nga xamante ne laal nañ ci loola ba mu tasaaroo danañ ci bàyyi xel. Nooy jàngate suñu tolluwaay boobu? Ndax li tax ma posé loolu mooy léeg-léeg nit bëkki loolu. Léeg-léeg nit ñu ne ko diwa nga hôpital. Xëy na ñàkk far ci ak làng wala dara. Ñu wax ci moom benn état bu mu toll. Mu naqarlu ko. Loolu yàpp naa ne képp kuy waxal lislaam wala ngay wax ci diine war ngaa wax ci relation yooyu ñu war a amante suñu diggante. Léeg-léeg ñàkk a féete ci par dañuy yóbbu ci eenante. Ci ñaari côté yépp nag. Léeg-léeg mu jëm ci côté bii nga dégg ku ne diw nangam, léeg-léeg mu jëm ci côté bii. Loolu ban gisin nga ci am?
Ma jërëjëf sëñ Mbacke, am na solo trop. Man dégg naa ko ci suba bi ma yeewoo, mu jaaxal ma te métti ma nag, ndax it dafa am yoo xamante ni war nañ ca bañ a mën a àgg nag, ndax xawente sutura ak weerante yooyu yëpp mën nañ ci bañ a àgg. Ndax nit ku nekk dafa am intimité boppam ak lu moom ci boppam. Xëy na am na loo xamante ne am na lu nit ñee ko moom. Boo xasee ba di politique mbaa ngay xas ba jiite réew mi mbaa nga am loo xamante ni nit ñi la, sa dund gi da nga ko partage ak nit ñi. Moo tax loolu mënees nañ ko comprendre. Mais bu dee ci wàllu santé nga xamante ni dafa am ci loxo yu mu nekk. Bañ nañ ko ba boo defee analyse sax, ki la defal analyse day kaste lettre bi jox la ko nii la demal ba ci docteur bi la yabaloon ci man.
Waaw, secret la, secret médical.
Waaw, c'est voilà, loolu secret médical.
Loolu moom dafa kii, waaw.
Kon su demee ba seen na rek, wax dëgg yàlla am na ñu fayit seen mission. Moo tax man la il faut diina ji réew mi bala mooy jag dëgg-dëgg, ci li ma xalaat, sama xalaatu bopp mooy il faut que nit yi diine yi impliqué wu ci politique bi, il faut ñu impliqué wu ci yi fi, ndax diina nag bu du l'islam bi rek, mooy ñi yëngu ci christianisme, ñi yëngu ci juif, judaïsme, xeet yooyu nga xamante ni téere yi wàccee asamaan mën nañ cee baase wu sukkandiku ci. Ndax ñun bu fekkente ne wili pande nit wala weer nit, ndax diine dañu ko def diine, maanaam politique dañu ko def diine. Xoolal ni ñu defee xëy di julli wala xëy di werd, noonu mu nekk farata ci jullit, noonu nag xëy di liir ay journaux wala xëy di liir ak di yeewu ci secret jàmbur wala suturas jàmbur, nu am na ñoo xamante ne loolu comme diine la ci ñoom. Gis nga boo fa taalee sa télé mbala nga toog sa rajo nii ba déglu information yu mujj ba fay sa télé tëdd, soo yeewoo suba teel boo nee tàyyi rek information mu lañ la daal relancer waat. Loolu kañ ngay jaamu yàlla? Kañ ngay tiire sa téere def waqaf? Kañ ngay zikkar?
Kañ ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Kañ ngay duggaat ci sa borom ba xam ni man ñuy jaamu Yàlla la? Duur suur ñu ngi li indi ay information yoo xam ne amul bopp, amul geen, joxu la ceeb, joxu la diwlin, joxu la dara. Donc il faut que ñu bàyyi xel ci yooyu, sëñ Mbàkke. Beneen bi des, wax nga ko léegi sa wax, am réew kenn mënu ko tabax ci xeen, am réew kenn mënu ko tabax ci vengeance, am réew kenn mënu ko tabax ci règlement des comptes, am réew kenn mënu ko tabax ci xët-xët. Ku ni da nga koy tabax ma ngay nax sa bopp. Il faut que les politiciens du xoolante ci biir bët te waxtaan. Te lenn ci ay avocat wala lenn ci ay nit ñoo xamante ne dañuy politique te far, am nit ñoo xamante ne dañu war a dem retraite noppalu, te ñu jëlaat yeneen i nit ñuy wax ak nit ñi, ñuy tànn ñiy communiquer ak nit ñi. Ndax dimbu weexul, maccinu dimbu moo weex. Soo taalee taal mu taa tàkk, nga taal mu taa tàkk, da nga koy taalee neneen. War nañu changer format de kii bi, politique bi ñuy def ci ay règlement de compte, ci ay vengeance, ay mer, ay haine, te ñun dañu bëgg a tabax réew mi. Vraiment loolu man gisuma noonu.
Am na solo ci wàllu woowu itam. Ñi ngi dégg ay candidats yoo xam ne, parce que fi mu ne candidat à la candidature la, waaye bëgg nañoo def seen i doxantu ak seen i dem ak ñëw, waaye dañ leen koy gàntalal. Jamono jooju ñuy gis candidat wu Benno Bokk Yaakaar, donte premier ministre la, mi ngi ci ab tournée bu ñu tuddee tournée économie. Ñenn ñi tudde nañ ko tournée économie, ñenn ñi tudde ko tournée wut ay parrainage ak pré campagne. Nooy jàngate loolu?
Ñoo koy jàngale xanaa jox Macky Sall dëgg bu baax a baax. Gis nga bi mu tolloo ci wax, ñu naan ko na wax, na wax, ndax day bokk, ndax du wax, nangam nangam, lu soit jox na ko dëgg. Gisal ba ñu ne Amadou Ba candidat la, xoolal léegi mooy moroomu ñëpp. Léegi lu mu def ay wujjam ni ñu tam dañ koy def. Fu mu dem ay wujjam ni dañ fay taxaw. Léegi est-ce que réew mën na taxaw ci yooyu condition? Nañ beneen bi sax, ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu ci ñoo yore état bi, muy Amadou Ba ak gaa yi nga xam te ñoom la àndal ak gouvernement bi. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañu bàyyi ñëpp, kenn ku ci nekk looy def nga def ko ci ormo, def ko ci njekk ak respect, que le meilleur gagne. Loolu moo jaadu. Nañu bàyyi rek kenn ku ci nekk la nga bëgg a def nga teg ko ci yoon, teg ko ci ndigal. Réew itam du réewum pëccëxoo, du réewum pëccëxoo, du réewum règlement de compte, di moromante ak di suulante ak di def yooyu jaaduwul. Kii dañu ko fal mu nekk en fonction, muy premier ministre ci mandat wu Macky Sall bi jeexagul, ca la nekk. Lu mu def na daañu ni day politique yi, waaye nag yow tam booy politique tam jaar ci beneen côté. Waxal Bu fekkee bàyyi nañ la.
Bu fekkee bàyyi nañ la nga jaar ci Problème bi kay mooy, problème bi kay, Oustaz Mbaye nag du lii. Problème bi kay mooy ñàkk a bàyyi ñooñu.
Moom laa jëkk a wax léegi, moom laa jëkk a wax. Nee naa la kenn ku ne nañ la bàyyi nga dox ci njekk ak teraanga na nga war a doxe. Kenn tere warul keneen tere, kenn warul tere kenn mu seeti ay militant, kenn warul tere kenn ku dëkk ci dëkk bi muy dem ci dëkk di seeti ay nit nga ne ko doo fi dugg wala doo fi jaar. Yooyu jaaduwul. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañu bàyyi ku bëgg a dem seeti say militant nga dem seeti say militant, ku bëgg a wax ak say militant ñu bàyyi nga wax ak say militant. Loolu li des mi ngi sunu kanam, 2024 la, mois de février la. Foofa carte rek a fay fal nit. Saaga yàkkamte xeex la. Saaga yàkkamte xeex. Lii ñuy def nii yëpp ay préliminaire la. Xam nga fan la yëf yi sottee? 24 février.
D'accord, am na solo Oustaz Alioune, jërëjëf ci tomb boobu. Ma dellu siwaat ci beneen xew-xew boo xamante ne daa laal wàllu diine moom directement, waaye xewut ci biir réew mi, waaye jullit moom fu mu nekk mbokkum jullitam la fa nekkal. Muy lay xew diggante Palestine ak Israël. Man njàngat nga ci am?
Naqarlu ko ba ca kanamu Yàlla, jooy ko, am loolu lu ma ci metti. Jeng gi nga xamante ne moom la àdduna bi yépp àndandoo jeng, gis Israël ñaawteef yi muy def. Waxuma sax Hamas li mu def barke Dembo Njaay ba sooge ay wi mu demee nii, waaye xoolal Israël ba mu dalee dal ci kaw Palestine ba léegi, di leen tere seeni àq, di nangu seeni droit, di rey seeni gone, di rey seeni jigéen. Àdduna bi mel ni dañoo lu ci loolu, dañu mel ni dañoo gëmm ci loolu. Te Amérique bii nga xamante ne moom jàpp na ne mooy le gendarme du monde, ni cekk ni tekk ci loolu, waxu ci, jéemu cee wax. Ku ci waxit da ngay lu mbaa nga dër. Wax dëgg Yàlla, dëgg Yàllaa ko moom.
Dëgg la.
Ñi yëngu ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama, ana ñu? Ana ñuy xeex droit? Xanaa waa Palestine bokkuñu ci droit yooyu? Xanaa waa Palestine ñoom duñu ay nit?
Léegi ana démocratie bi ñuy samp ci Afrique? Ana ñi fi nekkal ñooñu? Lan mooy seen réaction? Wax ji ñoom lan la ñu wax? Fan la ñu féetee gum? Kenn ku ne yaa ngi dër ne cel.
Dëgg la.
Kenn ku ne yaa ngi dër ne cel. Bu fekkee ne daal àq ak yelleef dañ koy xeex te yemale, dañu wax nañu yemale. Ku am looy wax tey am nga loo wax. Ku mën a wax am nga loo wax.
Ndeysaan.
Lii nga xam ne moom la Israël def de, barki Démb Ndiaye, benn hôpitalu lëm nga dóor fa ay bomb, ay liir. Ndeysaan, benn correspondant wu Al Jazeera dañ ko woo ni ko rey nañ sa jabar ak sa ñaari doom. Maa ngi koy gis ndeysaan ci vidéo yi nii. Moo leen jullee. Moo leen jullee. Ñu laaj ko ni ko loo yëg, mu ni yàllaa ko dogal, lii la yàlla dogal, lii la yàlla dogal ci ñoom, parce que mënoon na ma jël. Loolu ngëm yàlla dëgg la. Waaye nag bu fekkee ne xeex bi dañu do xeexu diine. Waaw kay, xeexu lan la? Xeexu lan la? Wax dëgg yàlla, na noo xam ni nag suñu waxante dëgg te waxante dëgg nag, ku mën a wax daal, ku war a wax booy ba nga wax. Ku mën a ku am kàddu booy ba nga wax. Metti na ba ci kanamu yàlla. Ok.
Waaw, am na solo Imaam Ali, jërëjëf. Ku war a wax na nga wax, ku war a def nga def, ndax metti na ba ci kanam yàlla. Loolu mooy àdduna bépp joxoñ bi nga xamante ne am nañ ko ci coow loolu nga xamante ne mooy am ci diggante boobu. Mu mel ni jullit yi soxla nañoo waxtaane waat wàllu kilifteef ak wàllu organisation. Parce que itam léeg-léeg mbir dana xew fenn, nit jàpp ne foofa lay yem, waaye mën naa bañ a yem foofu. Mën naa doon mbir moo xam ne mbir mu yaatoo yaatu lay doon. Nooy jàngate wàllu kilifteef? Ndax am na ci li xew nii ci diggante Palestine ak Israël. Autorités yi réewu jullit yi ñoom, bari na ci réew yoo xam ne seen taxawaay des na. Am na ay benn benn yu ci am taxawaay, waaye population yi moom, saa yoo leen déggee gis ne ñoom ñi ngi koy mettitlu, ñi ngi ci am taxawaay, ñi ngi ci am ay yëg-yëg. Mais population yi ñi yor seen i kàddu, seen taxawaay yooyu dafa des. Lan moo xew? Ay calcul la dëgg-dëgg, lan la?
Dañoo biddanti. Kilifay diine yi, maanaam ñi nekk ci religieux yi, rawatina arab yi, dañoo biddanti. Ndax ba ñu waree yeewu boole seen bopp, boobu ñu ngi fi nekk, kenn ku ne ëppale sa morom alal. Kenn ku ne yaa ngi fi nekk di jaay ne yow dong la wala yow kese la. Te loolu jaaduwul. Ba ñuy defal Union européenne, di defal Nations Unies, di defal nangam nangam, ñoom anañu? Kenn ku ci nekk yaa ngi wane ne buur nga. Kenn ku ne yaa ngi wane ne kilifa nga. Talu ñoo daje, talu ñoo ànd, talu ñu boole seen doole. Donc loolu dara waralu ko lu may biddante googu. Tey lan nga mën a organiser lu américains yi fekkewul? Ana OSI yi? Ana yooyu? Lan mooy seen liggéey? OSI yi tey lan mooy taxawaayam ci lii?
Waaw, dëgg la.
Donc bu dul dajaloo, ñu ni tey ñu ngi dajale Sénégal, ñu indi fa ay luxe, indi ay bateau, indi ay nangam, lekk, naan, maye xaalis, dem seen yoon. Lan la ñu mën a jël comme décision? Tey lii ñuy def nii Palestine bi nga xamante ni la terre promise, dem nañu ba Israël, ñu ni leen fii ngeen mën a dëkk. Palestine ñoo leen may 7% ci li ñu war a dëkk. Ñu bokkatu fa dëkk fa, boobu ñoo matuñu dara. Léegi ñu dem a dem a dem di préparer seen bopp, di préparer seen bopp, ba xëy ni risque ci kaw Palestine, nangu lépp ba pare di wëlbatiku sampaat seen capital foofu ci biir Al-Quds, ñoom ñoo ko moom. Ñëpp toog di seetaan. Anwar Sadat bi nga xamante ni 1947 jóg na pour xeex loolu. Mais ba mu nee bërët, ñëpp dañ ko wor. Ñëpp a ko wor. Guerre ba matul ay 40, matul dara. Ci la ñu duma Égypte ba ñoom ñëpp fa la ñu toogee jàpp seen jàmbur. Benn réew arab jógul, ñëpp ne pat, ci lañ leen nappe. Léegi Palestine gii di jooy, li muy jooy, bu dee jooy dong la yaakaar bay aw mal xiyaam du am ku ko feral ay rangoñam, parce que Arabie Saoudite da ngi nii ni cel bu woon ak sécurité américain yi ba tey anéantir nañ ko. Iran fi moo fi moom boppam te bokk la ñu bari ay gis-gis. Irak anéantir nañ ko. Jordan ngi toog, Syrie ngi fi. Dëkk yooyu yëpp ku ci ne man, mais kenn du laal moromam, parce que déjà boo Syrie ak Arabie Saoudite ñu ngi laalante. Dëkk yu bare bare ñu ngi laalante. Kenn ku nekk tëj nga say frontière, du ñu déggoo, du ñu gisante, du ñu laalante. Waaw, léegi nag ñooñu naka la ñu mën a trouver solution ci dara? Kon Palestine booy boo ñu xam ni lee ñuy def nee du gaaw gum jeex.
Dëgg la.
Xanaa ñu dem a dem ba américains yi yàlla wëlbati leen, ñu wax ak seen doom jooju muy Israël.
Mu bàyyi li muy def.
D'accord.
Ñu ngay ratissé rek. Ñu ngay rey rek.
Ñu ngi rey rek, macha Allah, am na solo, jërëjëf. Xam naa ma delloo la antenne bi, kon nga dem ci Alsaan, ñu jëli publicité yi te ñëw.
D'accord, jërëjëf Alsaan, kon ñu joxaat la nga dem te ñëwaat incha Allah. Ok, jërëjëf Alsaan Wade, jërëjëfal la bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, jërëjëf suñu mbokki sponsor yooyu, sëñ Mbacke.
Waaw kay.
Bu ñu mës a nekk si fii nag, ñu beral leen aw laaj te ñaanal leen.
Jërëjëf, ñaanal leen mooy suñu sponsor yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci jotaay bi, nga xamante ne bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñ émission rajo ak télé bu mu ci mën di doon, sponsor daa bokk ci ya koy xoromal. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax ñi nga xam ne safoo nañ émission bi nga xam ne émission bi diine la, ba di ci jàllale seen ay sponsoring, jiital ci waa lobbu Maam Jaara ak ñi nga xamante ne ñoo fay liggéey yépp ak soppe yeeg am di jàmm yi. Waaye jaar ci Fari Industrie, ñooy defar boisson pëns, ndoxu waalo ak tàngal bége ak miskit bége, naka noonu waa Madar, naka noonu itam seen karo kër Xaadim ak waa Lidor, ñooñu ñooy sponsor yi ñu àndal imaali.
Jaajëfal leen bu baax, yal na Yàlla barkeel leen, barkeel seenub liggéey.
Amin.
Naatal ko, ñëpp gis ca seen bopp. Borom kër gi itam gis ca boppam ba ubbiwaat yeneen établissement.
Ndeysaan.
Yàlla mën na ko, sañ na ko. Ndax investir dafa metti, bàgg.
Dëgg la.
Ndax boo bëggee investir, bëgg a fay TVA, bëgg a fay bagage, fay say employé, am dara, ndox ñëwul, courant ñëwagul, lépp ñëwagul. Di nga bëgg di dina am ku bëgg nga recevoir que doo ko mën a recevoir, mbokk dina ñëw doo ko mën a recevoir, fekk na yaxantu moo mel noonu. Kon su ko defee ñu may leen rek te ñaanal leen, yal na Yàlla teggi bépp charge ak dis dis ci liggéey yi.
Amiin, yal na ko Yàlla def te boole ñu ko defal ko mboolem ñi nga xamante ne nii itam ñooy auditeurs yi nga xam ne dañuy déglu, rawatina ñi nga xam ne buñ ubbee téléphone bi ñu ànd ak ñun.
Ndeysaan.
Jamono jii ñu masawu leen ndax dañuy buuxante ba tàyyi.
Ndeysaan, wallaay.
Ndax dugg ci rajo naka jekk mës ta yomb.
Mës ta yomb.
Waaye rawatina bu nekkee numéro fixe. Xam nga bu dee serveur vocal, moom du la wax rek mi ngi jokkoo, waaye da la fay téye.
Waaw. Da lay téye rek.
Bu waa ji noppee mu dugal la.
Mu dugal la.
Yii nag moom bu nit ki di jokkoo doo dugg. Moom sa téléphone portable bee yam.
Doo dugg. Waaw, doo dugg moom.
Léegi nag da ngay fëgg, waa ji di wax, nga ne naa xaar bu paree. Balaa paree keneen mën na laa moroode waat ba moytul nga yendu ci téléphone bi.
Ba pare keneen dugg.
Ñoo ngi leen di masaw bu baax a baax.
Ma ngoog yaa ngoog. Kon nag yàlla na Yàlla def ko ci seen téere jëf. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jéggalu te di leen ziar bu baax a baax. Xam ni noonu rek la. Mbirum téléphone moom buuxante la rek. Ni nga ko waxee Mbàkke, léeg-léeg am ku yàgg lool, waaye cofeel la rek. Waaw, cofeel rek. Am na ko xamante ne mi ngi toog, xëyul demagul, waaye dañu bala muy dem dina dugg. Léegi nag la mu koy jaral doo barang ba dugg, léegi lépp da ciy bëgg moom tam wax ci soxla yu baree bare bare. Rawat nañu am na soppe yoo xamante ne bitim réew la ñu nekk. Suñu duggee ndeysaan da ngay yëg ni amuñu ci sago. Waaye cofeel rek moo ko waral. Jërëjëf.
Jërëjëf, loolu am na solo. Beneen bi ci topp itam, Imaam Ali, bala ñoo ñëw ci wàllu auditeurs yi, ñu ndokkeel suñ bopp.
Waaw.
Ndokkeel waa Sud FM seen rajo, groupe bi yëpp, jiital ci suñu kilifa Baye Omar. Waaye ak auditeurs yi nga xamante ne nii ci seeni donk la Sud FM di naawe. Ci ndam li nga xamante ne nii am nañ ko ci prix boo xamante ne ràññeeku nañ ci wàllu démocratisation, ci wàllu information, ci joxe ko muy lu diggu doomu, loo xamante ne wate wuñ taxas ak wet ak taxaw yooyu nga xamante ne naka jekk mooy bàkku rajo bi.
Déedéet.
Damay faral di wax ne daa bokk ci fierté yi ngay am boo dee agent wu Sud FM. Boo ko waxee rek ñu ne seen rajo boobu nangam nangam. Nga xam ne am na woy wu rafet ci penc mi, woo xamante ne nii woy wu rafet rafet la, Imaam Ali.
Waaw, dëgg Yàlla, wax nga dëgg. Comme ni nga ko waxee rek, ndokkeel ci sunu bopp, ndokkeel ci directeur, ndokkeel ci mboolem ñi nga xam ne ñooy yore liggéey bi ak kilifa yi nga xam tam ñoom ni nga ko waxee ci seen donk la ñuy naawee. Ndax ndam la loo xamante ne ñëpp ko bokk. Ñene ca ginnaaw te kenn du leen dégg, ak ñi nga xamante ne ñoom la ñëpp di dégg, ak ñi yore technique beeg yooyu ñëpp, ba ci ñiy xëy di nettoyer, ñëpp ci ndam li la ñu bokk. Waaye amicale de la rajo Sud FM ñoom tamit ñëpp ci la ñu bokk. Li nga wax rek mooy rajo moom tant que retraité woo ba bàyyi, toujours na nga ragal te moytu. Te xam ni population bi nga am muy population sénégalaise, mën ngaa liggéey 10 at, benn njuumte rek duñ la ko baal, duñ la ko may. Di nga xëy ba defee ni da nga def Yàlla dara, fekk def noonu la population bi mel. Moo tax musloog moytu rek ak diggu doomu dafa am solo. Loolu nag moom la ñu fekk ligne éditoriale boobu, moom la ñu fekk suñu kilifa di ko def. Ñu nekk ci lépp. Léeg-léeg nga dem ba defe ni sax dañoo contre état, mbaa dañu dem ba dañoo contre sax leaderu nangam, fekk na sa dégg-dégg ak sa ngëm-ngëm moo la yóbbu ca ka nga àndal. Waaye boo traité ni nga war a traité dëgg-dëgg, da nga xam ne ñii dañoo digg doomu. Loolu mooy leen may aw way. Way woo nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci loolu ba nu gën cee jàpp te xam ni dëgg moom foo ko waxee am ñu mer, te tagg woo gis xasuwaay la. Waaye ku xool loole ba ni doo wax it, bu boobaa da ngay daal di muuma. Waaye daal gàcce ngaalaama ci ligne éditoriale bi, ci diggu doomu gi, ak it fu dëgg féete rek ñu jéem faa féete.
Moo ñu may loolu. Ndam nag daa neex. Waaw, ndam dafa neex. Keroog bi équipe nationale jëlee Coupe d'Afrique bi ca Cameroun, keroog ñun ñi xam dañu yàgg di topp équipe bi, ñun ñëpp dañu jooy te taluñu woon si jubilé, taluñu woon jubilé tax dañu jooy, fàttaliku yu bari, stade yëpp suñu rango ñoo ko feesal. Waaye keroog gis nañu ni ndam dafa neex. Moo tax li nu may ndam li, bu nu ko fàtte te bu nu ko bàyyeeti. Waaye mooy nekk benn, àndandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo, wax di Yàlla, di wax loo xam te bu jeexee nga noppi. Loolu moo baax. Jërëjëf.
Am na solo, Imaam Ali, jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokk yëpp di ci ndokkeel waa rajo bi yëpp nag, li ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf. Suñu directeur nga xamante ne borom taxawaay la ak yitte.
Wallaay ndeysaan.
Sonne liggéey bi lool, bu amee ndam li. Démb bi mu fi jaaree ci guddi, ñi ngi koy wax ne ko mérito nañ ko, te am na yeneen yoo xamante ne mi ngi ñëw.
Ndeysaan.
Bu fekkee liggéey mooy fay rek, ñoom ñi ngi liggéey. Liggéey boo xamante liggéey bu ànd ak cellantu la te di ko jéem a sellal.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Yàlla baax na de, Yàlla baax na de.
Yàlla baax na.
Jàmbaar la de. Waaw, jàmbaar, nanu koy ñaanal rek vraiment.
Ndeysaan.
Sunu rakk la, sunu xarit la, sunu lépp la. Jàmbaar la, mi ngi góorgóorlu mook équipe am yëpp nag.
Ndeysaan.
Moo équipe am ñu koy jàppale lépp. Daanu dajul suuf, waaye nag wax Yàlla jàmbaar la.
Dëgg la.
Kon ñu ñaanal ko rek, Yàlla lafal ko cat te Yàlla jàppale ko ba li mu bëgg Yàlla mottali ko. Auditeurs yi itam, wax dëgg Yàlla, ñoom it kenn du ñooma, ndax wax dëgg Yàlla bu rajo bi xasee am fu mu paan rek, mbaa mu am fu digg ba neexu rek, ndeysaan, ku ne la ñuy woo. Waaw, ku ne dégguñu leen tey lu xew, dégguñu leen tey lu xew, nga yëg nit ñi cofeel gi ñu am ci rajo bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, rajo bu mel ne télé la. Waaw, ndax télé yóbbul ko dara. Ndax fu ñuy wooyee télé yi, ah, fan lañ koy wooyee? Fu ñuy dégloo télé yi, fa lañ koy dégloo. Te xool ak dégg dafa ëpp doole dégg kese. Waaye gàcce ngaalama Sud ba rajo yu bari ubbi, ñi koy ubbi fii la ñu jaar. Ñu bare bari tam seeni nit jaar nañu fi. Te jaarin wu rafet lañu fi jaar. Kon Sud mooy maison mère ginnaaw RTS. Wax dëgg Yàlla, maison mère la.
Am na solo. Jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf ci laytaayu jotaay boobu, jërëjëf auditeurs yi. Kon ni ñuy def rek mooy jéem a ñëw ci laaj yi nga xam ne ñi jaar ci téléphone bi moom lañ ñu indil.
Waaw, bismillah.
Ki ci jiitu mooy Malick Cissé di woote fële ca Medina Parxa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom daa ñëw ak ñun ci Alquranul Karim ci surat Albaqara aaya 7, di tolloog fi borom bi di waxee naan xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishawatun wa lahum azabun azim.
Tabarakallah, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbàkke, sunu borom subhanahu wa taala boobu lay wax yonent bi sallallahu taala wa sallam
alayhi salaatu wasalaam
ci nit ñi, groupe yi. Xam nga bala ngay ñëw ci xatamallahu bi, boo xoolee ca kaw, allazina yuminuuna bil xaybi yuqimuuna salaata ca topp, razaqnaahum wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuqinuun. Daal ni ñii de alaa hudan ulaa'ika humul muflixuun. Loolu ñëw na ci ni nga xam ne inna lazina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum. Yéefar yi nga xam ne dañoo lànk nag weddi ma, weddi la, weddi li ngay woote, yaa xam da nga leen a waar, yaa xam waaroo leen, ñooñu ñépp xatama la ala qulubihim. Yàllaa kase seen xol. Su bëggee, suñu bëggoon tax duñ ñëw, ndax xol bu gumba moo gën a yées xel mu bët yi gumba. Bët day muur, waaye xol bu gumbaa bon. Xol bu gumba mooy doo gis dëgg, doo dégg dëgg, doo nangu dëgg. Ñoom nag seen xol daa gumba, xatama la ala qulubi ala sami. Seen nopp itam dafa gumba, ndax du ñu dégg dëgg. Seen bët itam dañoo silmax, du ñu dégg dëgg. Ndax xol bu ñu ko kastee, kastee nopp, kastee bët, nga xam ne lu mu rafet rafet doo ko gis. Xisaawatun, ay gax la ñu def ci seen bët ji. Xam nga ñooñu lu leen lu ma leen di xaar ëllëg, azabun azim, mbugal mu tar ak duma yu yàgg te kenn du leen atte. Wallahu taala alam wa shukran.
Amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Alioune, jërëjëf ci tontu lu am solo loolu. Sëñ Malick Cissé, sóoratu Naasi la ci teg, bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, ñaari musuwaay yi day naaseeg falaq am na solo lool, ndax yooyu jar na di jàng. Musluwaay yi gën a am doole ci lañu bokk. Waaye booy xool solos naasi mi, qul auzu bi rabbin naasi, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ni maa ngi làqu ci ginnaaw buuru nit ñi, Yàllay jaam ñi. Rabboog malikeek ilaahi yooyu bu ci nekk Oustaz Alioune Sall daf ñu daan firil.
Ndeysaan.
Nee na rabb mooy ka nga xamante ne xale la, dañ ko war a yar. Kon rabbu naas moom ngay indi foofu ci koo xam ne ni xale la à bas âge, dañ ko war a yar, xamal ko boroomam. Nee na bu demee ba nekk mag nag, nga xam ne mooy Waxambaane bu boobaa nag maliki naas ngay indi, mooy buur, ngay taxawal buur. Waxambaane dana toll foo xamante ne nii waaraat ak yedd du ko mënal dara, waaye yar ngay teg. Ndax bu dee jaaral nañ la fañ la war a jaarale ba nga xëy mag tànn weneen yoon woo xamante ne baaxul, bu boobaa nag duma rek, duma doo nga fi sës. Ilaahi naas yi mooy bu demee nag ba nga xam ne magee nga, topp nga ci njub, sa karaw gu ñuul gépp nga màggee ko, nga bijjaawale ko ci jaamu yàlla, kooku dootu am bàkkaar. Yàlla ju yërmande ji, yàlla ju bari ñeewante ji, yàlla jooju moom ngay àndal. Ci taawil boobu mën nañ ko jële foofu. Waaye lépp mooy muslu rek. Qul a'udhu bi rabbi naasi, wax ne maa ngi muslu ci ginnaaw nit ñi. Maliki naasi, maa ngi ki nga xam ne mooy buuru nit ñi. Ilaahi naasi, ka nga xam ne mooy mujj jaam ñépp. Looy muslu ci moom? Min sharril waswas, ci bépp ñaaw téef ak lépp luy jax-jaxal xol, lu lay xiir ci lu bon, lu lay xiir ci def lu bon, lu lay xiir ci wax lu bon. Ëllës yi ak la nga xamante ne yu was wisu mooy dugg ci xolu nit. Mbàkke si la am na nangam, nga ne ko lu tax mu am ko. Aliou Sall am na nangam, nga ne lu tax mu am ko. Alassane Wade am na nangam, nga ne lu tax mu am ko. Yooyu day jur ak keñaan. Te kiñaan ku ko def ku nekk da ngay añaane, doo am loo añee. Alxasuudu laa yasuudu, ab kiñaan du nekk sang. Yàlla nag wax ni ko muslul ci saa woo xamante ni aji iñaan jaa ngi jóg di iñaane. Xam nga mën ngaa toog iñaan ne yóggu benn place. Bon na, waaye moo gën beneen ba. Mooy jóg nag di sàkki pexe. Waaw, du fi nangam du fi amee. Nga jóg nit lal ay pexe, di tëral ay ndëgg sërëx ngir jaamu yàlla bi yàlla def nar a def ci moom dara, nga ne loolu du fi amee. Nee na min sharri xaasidin isa xasada. Bis bu nga jógee di iñaane, iñaan mën nga wax iñaan, waaye ba nga jógee di iñaane nag, yàlla nañ ci yàlla musal si nit. Wallahu taala alam wa shukran.
Amin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf. Muy saar woo xam ne ci saar yi xaw a gàtt la bokk, waaye dafa mel ne li mu ëmb ci ay ngëneel, ngëneel yu baree baree
Dafa yaatu, sëñ Mbàkke. Waaw, dafa yaatu lool. Ñaari saar yooyu seen lépp rek mën na ci lépp dundu a doomu aadama rek sax mën koo tënk ci diggante boobu.
Am na solo.
Ndax tey li tax doomu aadama ñaar yi ñu doon ne ci aadama ak iblis ak malaaka yi moom la ñuy dunde ba léegi. Aadama yàlla daf ko jox lépp, jox ko lépp, fal ko ci lépp, mu tiim ñëpp. Mu xëy ñu tere ko lenn dong, waaye xir tax mu def loola. Xir ak xeeb la mu am. Ndax ku ñu ne yaa moom Ndakaaru gépp, waaye bàyyi fi Géejawaay, war nga ko fee bàyyi bu dogalub yàlla ba ñëwul. Waaye mu bëgg ci boole yëmbal, boole ci Géejawaay lépp ni maa moom, moo indil nag mu far ñàkk yaraax, ñàkk ñëpp ci waxin. Kon xiir nañ ko bàyyi foofu. Ñaareel ba mooy Iblis moom dafa iñaan, ndax man maa gën rek la wax, ñoom jàpp na ne lépp lu yàlla bind moo ci gën. Ana xayrun minhu. Loolu nag.
Du Iblis mooy seytaane ah?
Mooy seytaan, waaw. Waaw, mooy seytaane. Moom jàpp na ni moo gën ñëpp.
Lu tax saar yi di wax ne maa ngi muslu ci nit ñi, qul a'udhu bi rabbin naasi? Waaw.
Waaw, loolu iñaan a taxoon, ndax ku ñu wax Labib.
Labib.
Labib benn jibarkat la bu bon boo xamante nii moo jibaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu war ga nag taxul woon mu jàpp, waaye demoon na ba sang bi toll foo xamante ni xamoon na ni am na lu xew. Moo tax njibar dañu ko xaraamal, mais nag lu am la, bu ko kenn weddi. Waaw, lu am la. Moo tax dafa xaram te faaxan kenn war ko def. Sang bi alayhi salaatu wasalaam, Jibril ñëw ànd ak Mikaayil ne ki lu dal kii? Jibril ne kii dañu ko liggéey, waaye liggéey ba ma nga ñu sànni ci teen sàngam. Ay puusa la ñuy def ca liggéey ba, sànni ko ca teen ba. Sama bor bi ne nga jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq, ma jàng qul a'uuzu bi rabbin naas. Sang bi ne xirit jóg, daal di woo Seydina Ali ni dem leen dem ci sàngam teen sàngam, ngeen gas ko, ngeen génne liggéey ba. Donc loolu ci Boo demee tafsir Jalaalayni ak xeet yu bare bari indi nañ ko ci.
Am na solo.
Kon kiñaan nga ñu amoon ci moom ba liggéey ko, loolu mooy waral muslu googu.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali ci tontu lu am solo loolu. Jërëjëf sëñ Malick Cissé. Ki ci topp, Imaam Ali, Mori Diouf la tudd, di dëkk fële ca Touba Toul, di fidèle auditeur u jotaay bi, di dugg-dugg yu yaru tey joxe contribution yu am solo. Moom daa ñëw ci def taxaw seetlu, nee na ci lim dégg tey ci journal bi ci taxawaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci wàllu politique beeg décision yi nga xamante ne yeesalaat na ko ca Touba.
Waaw, sëriñ Cheikh bi daa war na wax ni ko wax ni foo ko gisee aaja faju, waroo ñaan Yàlla foo toll di ko gis. Ko wax ni foo ko gisee fu sa bët xonqe, soo ko tegee bët sa aaja faju, waroo def foo toll di ko gis. Ñiy jokkoo ak seen borom saa su ne, di wax ak seen borom saa su ne, ndax responsabilité yi du benn. Waruñu leen a sonal ci sunu coow yi àdduna yii. Kon sëñ Muntaxa ca la mu war a nekk rek ca la nekk, la mu war a santaane ca la nekk. Ndax ku toogal sëñ Tuubaa ci barab, àdduna beeg nit ñeeg jinne yeeg ñëpp di la déglu, soo waxee sa wax ñëpp jël wax ba jëf nar koo jëfandikoo, nañ la bàyyi nga wéet nag ci sa borom. Ñi àdduna doy, yow boo fàttalikoo 2009, maa yow ñoo àndoon màggal. Bi ñu demee ba ci conférence de presse bi ñu def avant fii, dégg nga sëñ Bachir Abdoul Qadir mii laaj yooyee ñu ko laajoon ni ko comme fi réew mi toll, nit ñaa ngi pëcc xool, lu tax yéen kilifa yi di yéen du ngeen jël réew mi? Di nga tonta moom ñu tontoon xamal ñu ni lii ñu sëñ Tuubaa dikk ak lim nu nar a jox ak li mu nu wanagum moo nu ëppal, maanaam la ci gën a tuuti mooy jëlum réew, mooy jëlum réew. Pal goo xamante ne kenn du la laaj compte rendu, njiit goo xamante ne kenn du la laaj loo war a def, boo wootee ñu ñëw, boo santaanee ñu def. Keneen koo jox sa bopp ku dul Yàlla rek yaa ngi nax sa bopp. Te ñoom noonu lañ leen Yàlla defal. Boo wootee ñu ñëw, boo laajee ñu joxe, boo santaanee ñu def, boo teree ñu bàyyi. Googu pal goo xamante ne kenn du la laaj kañ ngay wàcc, kenn du la laaj kañ ngay joxe compte rendu. Kon nañ ko bàyyi mu wéet ak boroomam, nañ ko bàyyi mu féete ñu ca ñaan ya, te nu dem liggéeyi te xaar ndigal. Loolu rek mooy li jaadu te moo jekk.
Solo, jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali Mbaye. Beneen laaj bi ci topp te mu indi ko mooy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaaxisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini.
Ndeysaan, tey est-ce que sëñ Tuba dañuy wax ni ñu wax ni xëy na ci bi Lat Joor génne àdduna la, wala ñii ni Maam Mor Anta Sali bi mu génn àdduna, en tout cas taqriban ci loolu la. Bi ñu ko waxee ni ko Maam Mor Anta Sali di wala wëla réew seen kii Lat Joor la woon. Léegi nag mën ngaa jëflante ko moom ndax am na lu mu faloon sa wajur daal. Bu boobaa di nga mën a am ay peñi suukar, di nga mën a am itam ay xéewal, te di nga mën a am baat ca ñoom. Loolu la sëñ wax ne xaalu ñoom de nee nañ ma irkan naa jengale abaabi salaatini jëm ci buntu buur booraan yii ne boobaa taxus danaa mujj, danaa mucc jawaïsa ci bépp xeet, danaa am bépp ràngoo, bépp kaaraange tux nii ba dana ma mën a may ma am lépp lu ma war a am ci àdduna. Man leen Yàlla doy na ma, man Yàlla doy na ma.
Ndeysaan.
Wéeru naa ci Yàlla, kaaraange ak Yàlla laa bëgg.
Ndeysaan.
Suukaru Yàlla ak peñu suukari sunu borom laa gën a bëgg.
Ndeysaan.
Nit ku baax ku nekk war nay roy ci lii tey jàng lu mel ne lii. Mbàkke, gis nga wéeru gi Yàlla gi sunu mag ñi wéeru woon ci seen borom moo leen may lii. Lii ñu am nii du ay carte leen ko may. Lii ñu am nii du ay complot ak ay politique moo leen ko may. Ñaqal seen borom te Yàlla ku ko lebal ker mu fay la guddi moo leen may lii. Ku yow a kontaan ci te taas ci seen barke. Waaye complot du ko dindi, saaga du ko dindi, xas du ko dindi, wax du ko dindi, politique mënu koo dindi. Lii sëñ Muntaxa wax nag dafa dëggal wax bii. Xasbi Allahu, Yàlla doy na ma, bàyyi leen ma wéeru, bàyyi leen ma ak sama borom, ma wéeru ci sama borom.
Loolu dafa am solo, moom la sëñ bi di jàngale fii sëñ.
Macha Allah.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf Mody Diouf. Ki ci topp mooy Ablaye Balde, moom jot a indi ab laaj, sa numéro la doon laaj ci jotaay bi.
Waaw, 635 10 21, 77 635 10 21 mooy sama ne boobu dong laa fi am, man dong maa ko am ci Sénégal. Voilà.
Jërëjëf sëñ Ablaye Balde. Ki ci topp mooy Yatma Mbodj. Yatma Mbodj de indi na ay commentaires yu bari ci jotaay bi. Am na ci wàll woo xam ne sëñ Maodo ko moom. Jombut dina ko dégg. Waaye indi na itam ay nuyoo, di fidèle auditeur jotaay bi, moom it ñu ngi koy ñaanal borom bi yokk ko wér.
Waaw, ñu sant ko baax Yatma, sunu waaye la wax dëgg yàlla. Ci soppeeb jotaay bi la moom, su duggee rek moom dañuy xam ne moom ab soppe la. Léeg-léeg mu jël ay commentaires yu bare bare. Moom kay li ma ci jaaxal kay moom ay commentaires am lay jëlee ci yeneen émission, ñëw indi ko ci sunu émission bi. Ba pare jël sunu temps, waaye nag dañ ko koy may ndax sunu soppe la. Waaye Maodo bi moom, Maodo moom borom xam-xam la, Maodo historien la, yàgg na ci rajo bi, xam na communication, mën na tam communiquer. Ñépp naw nañ ko ci loolu, te yaakaar naa ne ba mu dalee wax ci rajo ba léegi, yaakaar naa ni Maodo gongo rek, macha Allah, wax dëgg yàlla. Xëy na nag moom moo am boobu laxas ci moom, ak itam xëy na tam ndénkaan la boo xamante ni man yow ak ñëpp ñu nanu ko jël rek, waaye Maodo moom daanaan la.
Am na solo, jërëjëf sëñ Yatma Mbodj. Laaj bi mu ci topp imaal yi nee na léeg-léeg nit day faatu mu dégg na sax borom xam-xam yoo xamante ne ñi ngi ci doon indi ay waxtaan, waaye mu bëgg nga ñëwal ko ci ñu koy ñaanal ne yàlla na yàlla yokk leeram. Mu mel ne loolu daa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne du ak ñaan. Mu ne lan lañ ci war a wax? Ku faatu dañoo war a wax yàlla na yàlla yokk leeram, wala dañoo war a wax yàlla na ko yàlla yërëm?
Waaw, moom de waay yërmande daal moo gën. Waaw, ndax balaa dara leer yàlla yërëm ba pare. Xëy na nag ñun suñuy kilifa ak orma gi ñu am ci ñoom ba noonu lañ leen di ñaanale, waaye li gën a yaakaaru ca yàlla daal mooy kilifa dafa nekkul ca yàlla, daraja nekkul ca yàlla, maqaama ak wàccuwaay amugul ca yàlla. Bala muy mën a am dëgg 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 mooy nga dem ba ca yàlla ba lépp leer. Du dëgg. Kon yërmande la ñu war a ñaan ak ngërëmu borom subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nga dégg ñu radiyallahu taala anhu, léeg-léeg nga dégg ñun rahmatullahi alayhi, ñooñu yëpp ñoo bokk lu ñuy dox. Ku yàlla gërëm ku nekk yërëm na la, ku yàlla yërëm gërëm na la. Waaye leer xëy na moo xam nit ka moo xam la mu ca bëgg ak la mu ca namm, waaye balaa leer daal yërmande am. Balaa dara leer na yërmande am ba pare moo gën. Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf sëñ Yatma Mbodj, jërëjëf Imaam Ali. Ki ci topp mooy Kana Gay, moom dafa mel ne dafa daggoon moo tax jot a indi ab laaj.
Kana, waaw, ku doon référé wu, waaw, Moustapha la tudde.
Maa ngi ci Kana Gay.
Ah kan, waaw, Kana, waaw, mu ngoog, waaw, dëgg la, moom ñëwaatul sax te mu dëkk Ndar.
Waaw kay.
Xanaa du ñàkk kon ñu jox ko rendez-vous àjjuma jële, bu fekkee xat na xatul mu dugg ci incha Allah.
Ki ci topp mooy Moustapha Diallo. Moom itam dafa mel ne indiwut ab laaj, waaye jot naa dugg ci jotaay bi.
Moustapha Diallo, waaw. Su mooy groupe bu wax sa xalaat bi.
Waaw.
Kon ñoo ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal moom tam wér ak sutura ak xéewal.
Jërëjëf. Keneen ki ci topp moom jot a wax aw turam, waaye mi ngi doon indi ay rafetlu ci jotaay bi, rafetlu itam ci say wax ak façon bi nga xamante ne moom nga koy defee. Wax ne nit ki di tàqale waxi boppam yi nga xam ne waxi boppam la di ay xalaatam ak li nga xam ne day wax ne yàllaa ko wax. Lu ko mooy bu dee day wax te lu mu wax ñu jàpp ne daa koy delloo ci alxuraan rek, mën naa am wax ja am ci yoo xam ne waxi boppama.
Waaw, moom day waxi nit tam ak waxi boppam. Sooy wax te nga xam ne da ngay wax sa waxi bopp, da ragal ci te ma xam ni mën nga cee juum. Waaye booy wax loo xam ne yàllaa ko wax, moom jàppal ni sa làmmiñ a yëngatu rek, waaye yàlla mooy wax ci sa làmmiñ. Mooy ñiy waaraate ñëpp di wax ci diine ak di wax ci alxuraan, ñi ci ëpp noonu la, noonu lay demee. Yàlla rek fi nekk, léeg-léeg nekk ko fi. Kuy waxal yàlla na nga wax te yàlla tax, kuy waxal leneen tam, ah, nga xam ni yow da ngay wax ngir leneen, waaye daal wax te yàlla tax daal, bu ca xool dara, wax ko rek naka yàlla waxee. Fa man saa fal yumin, fa man saa fal yakfur. Wallahu taala alam.
Jërëjëf mbokk moomu. Babacar Diakhoumpa moo ci topp. Sëñ Babacar Diakhoumpa di wootee fële ca Tëngéej, moom itam di fidèle auditeur jotaay bi, ñuy déglu ñëpp xam nañ ko. Moom ci suratu Luqmaan la indi ab laayam, defe naa aaya ji du sori aaya 13. Wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaisuhu yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim.
Tabaarkalla, jërëjëf Babacar. Sunu borom subhaanahu wa taala mooy nettali histoire Luqmaan bi muy waxtaan ak doom ja, di ko yedd, di ko waar, di ko teg ci mbir, waaye waaraate bi dafa mel ne yàlla da cee wàllisi.
Moo tax ñu bari nee nañu Luqmaan du yonent, ndax bi ñu lim yonent yi bokku ci. Waaye xakim la, te Yàlla nee na képp ku mu jox xikma, jox na la yiwu baree baree bare. Luqmaan woon na doom ji, moom la Alxuraan di wax ni is yow Muhammad fàttalikul bi Luqmaan di wax ak doom ji, wa huwa ya'izuhu, te mu di ko waar. Ba mu koy wax fekki woo ko, kon bu ma la koy nettali war nga xam ni kon maa la yónni. Dafa ni doom ji: yaa bu na yow sama doom, laa tushrik billaahi, rikk waaye bul bokkaale Yàlla. Na nga gëm ni Yàlla kenn la, te na nga wéetal Yàlla, na nga def sa xol bi Yàlla dong de ci Yàlla. Lu xew mooma, lu am mooma. Inna shirka la zulmun azim. Na lu wóor ne de bokkaale Yàlla bàkkaar bu rëy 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 la, te Yàlla du ko bàkkaar, du ko jéggale. Kon Mbàkke, coow lu muy bari bari bari, bu ñu temoon ba wéetal Yàlla, wala ñu dem ba nangul Yàlla lu xew mooma, lu bëgg a xew mooma, kon jàmm danaan ñooy. Ñàkk a gëm lii nag moo waral bu ñu nee élection 2029, bu élection 2024 passé rek, balaa 3 mois ñu tourner la page, commencé di ca jëm, def ko sunu programme, fàtte julli, fàtte woor, fàtte tudd Yàlla, fàtte lépp. Am njaay indi jóob, am njaay indi jóob, am njaay indi jóob, 5 ati Yàlla yoo xamante ni ci wax lu ñu xamul ak dige lu ñu amul ak doon lu ñu jéem a doon, doon lu ñu doonul, ci la ñuy nekk di ci perte sunu temps ba dee bett ñu. Kon nag nanu bàyyi xel ni lii Luqmaan wax doomam ji, loolu nañ ci bàyyi xel. Wa wasaynal insaana bi walidayhi, sunu borom nag ni ko may ma ma wax la yow Luqmaan, sa doom ji li ngay wax. Maa ngi dink doom aadama mu fonk ñaari way juróom bu baax a baax a baax, rawatina yaayam, ndax xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, yaay moo la ëmb ci coono, wasin la ci coono. Wa fisaaluhu amayni fii amayni.
Wa xamluhu.
Waaw, xamluhu wa fisaalu fii amayni. Ëmb gi ak wasin gi ak feral gi yépp 2 at yu ron nga nekk sa loxoy yaay, génnoo sa génnoo yaay. Kon na nga fonk sa ñaari wayjur, teg sa ñaari wayjur fa nga leen war a teg. Waaye nag anashkur lii, na nga ma sant de, na nga ma sant de. Ñaari wayjur yooyee, yërmande ñu am ci yow maa ko def ci ñoom, muy yaay ja, muy baay ba, muy personnel bi nga xamante ne ñoom ñoo la yor. Sant ma kon boole leen ci ñoom ñaar. Xamal ni ilayel masir, yéen ñépp ci man ngeen di jëm si, muy yaay ji, muy baay bi. Kon Yàllaa ngi koy xam ni yaay ji moomul, baay bi moomul, yéen ñaar, yéen ñett ñoo ñépp ci man ngeen di mujj, ndax dama la jaar la ci yaay, jaar la ci baay. Waxtaan wu neex la woo xamante ni suñu borom moo koy kii bàkkee. Wallahu taala wa shukran.
Jërëjëf Assane Samb Kër Baabu Ngoone. Suratul Alaq, muy iqra bismi rabbika allati xalaq, ci la bëgg nga dikkal ko ci.
Waaw, wax nañu de saar bu bokk na ci saar yi jëkk a wàcc. Waaw, am nañu ko wax daal. Waaw, mooy suratul Iqra, suratul Alaq bokk na ci saar yi nga xamante ni ñoo jëkk a wàcc. Saar woowu nag moom mooy tabax àddina, ndax lépp xam-xam la, lépp am njàng la. Àdduna kenn mënu ko tabax te amoo xam-xam. Xam-xam ba nag mooy xam-xamu Yàlla dañ bàkke. Moo tax ba àdduna sosoo ba léegi dañu mus di jàngale, dañu mus di orienté, dañu mus di former.
Ndeysaan.
Maam Aadama bi muy wàcc, 1000 métier la wàcce la ci kaw suuf. Métier yooyu, 1000 métier da ca génn ci bar benn métier boo ci nekk, waaye bu ci ne dañ la koy jàngal, dañ la cay yar. Waaye lépp nag na nga ca ànd ak turu Yàlla. Xam ne nit mënul dara. Xel mi lu muy rëy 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 rëy, xamal ne Yàllaa la ko jox. Xam-xam bi lu muy rëy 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 rëy, xamal ne Yàllaa la ko jox, ndax xel mi taawu xam-xam bi Yàlla la ko jox. Te bu Yàlla rocci woon xel moomu, xam-xam bi day rës. Moo tax ñi dem ba am xam-xam ba egg ci di weddi Yàlla, dañoo juum.
Dëgg la.
Dañoo juum. Xamal ni énergie bi nga am di julli, Yàlla la ko jox. Énergie bi ngay am dox dem ba aéroport, wala énergie bi ngay am di dajale ay seng ak i weñ ak i fiil, di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale ba xëy man ci am oto, ba nga xëy am ci avion, wala ngay dajale ba xëy am portable. Xel mi mooy valeur nit.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax iqra, na nga jàng bépp xeetu xam-xam. Iqra, na nga jàng bépp xeetu technique. Waaye bismi rabbika, na nga xam ne sa borom mooy cible bi nga xam ne moo tungoom loolu. Yàlla ma nga xamante ni xalaqal insaana min alaq, moo bind nit ci toq man yu. Iqra wa rabbuka, jàngal sa turu borom. Allazi allama bil qalam, yàlla mi nga xam ne moo jàngale ci xalima, waaye jàngale ci leneen lu dul xalima. Mbaa dañu yaakaar jàng ci xalima rek la, mais am na njàng moo xamante ne da ngay judd xam ko. Am na njàng moo xamante ne da ngay màgg xam ko.
Ndeysaan.
Gis nga liir bi judd ci yaayam, lan moo ko xamal rek directement dafa war a seex weenu yaayam? Kenn jàngalu ko, dañ ko jox rek mu jël.
Ndeysaan.
Xëy rek xamee ni lii mooy couleur sàngam. Dara xeeñ la nga xam ne lii xeet sàngam la. Xeet yooyu kenn jàngalu ko kenn. Sëy yeneen yu ne mel yooyu kenn jàngalu ko kenn.
Ndeysaan.
Kon nañu xam ni yàlla moo xamal nit lu munal woon xam ila axirihi, wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf Assane Samb kër Baabu Ngoone, suñu xarit, ñu ngi koy nuyu baax baax, di nuyu waa kër Baabu Ngoone yépp. Ibrahima Faye Allemagne moo ci topp, nee na jafe-jafe bee xew ca diggante Palestine ak Israël la bëggoon nga dikkal ko ci.
Jafe-jafe bu jaaxal ñëpp la, sëñ Mbàkke. Jaaxal ñëpp, waaye li mu ñuy jaaxal jaaxal bu nam bis bu yàlla namee mu jeex, dana jeex ci nii mbaa ci naa. Waaye nag gëw ma ne dana jeex te yàlla jeexalu ko. Waaw, nañ ci ñaan yàlla, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu jeexal ko, parce que moom rek mooy jeexal mbir. Ku ne xam ne ni nag doolee man dëgg. Israël nekkuñu ci dara ci lu dul ci lu neex seen bakkan dong ci la ñu nekk. Ci seen bopp lañu nekk. Tooñ nit ñi, ëpp leen doole, wéeru ci doole Amérique. Amérique di gëmm gëmmulu ci lu ko neex. Ñu nekk ca, waaye nekkuñu ci dara. Amérique ñoo tooñ nit ñi. Bari na dëkk yu ñu anéantir te dara taxul ñu anéantir leen luy intérêt politique ak intérêt économique. Waaye ana Union soviétique? Jeexul.
Ok.
Kon Amérique war na xam ne bis dana jot mu jeex moom itam. Ñoom ñu danañ jeex. Siin ngi taxaw ci wetam, lu rëcc mu téye ak yeneen ak yeneen. Lan ay galgal ak ay feem du tee mukk lu war a jeex. Fin de règne moom fu mu amee faaw mu am lu xeeñ nit ñi. Loolu nag moo xeeñ ci Amérique. Waaye lu mu yàgg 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 yàgg, Amérique moomu dana xam ni nekkul ci dara, ci tooñ rek la nekk.
Ndeysaan.
Wallahu taala alam wa shukran.
Est-ce que jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf ci tontu lu am solo loolu. Beneen laaj bi ci topp, mbokk mi ko laaj mooy suñu xarit bële Ibrahima Wadd, nekk fële ca Wàddin Gawacc. Moom ca sóoratu Yunus la dem ak ñun, aaye 42 jëm 43. Aaye 42 moo tàmbalee fi borom bi di waxe naan: wa minhum man yastami'uuna ilayka afa anta tusmihu summa walaw kaanu laa yaqiluun.
Man yantazir wala ilayka wala wa minhum man.
Dafa am ñaar, bu dee 42 mooy wa minhum man yastami'uuna ilayka, 43 nag mooy man yansuruuna ilayka.
42 moo jiitu. Waa kañ, wa minhum man yastami'u ilayka wa minhum man yastami'uuna ilayka afa anta tusmi'u summa walaw kaanu laa yaqiluun. Di ci jullit yi, maanaam ci yéefar yi, am na ci ñoo xamante ne ci yow rek la ñuy xool, te nit dong nga. Waxoon naa leen ni doo jubal ku la neex, waxoon naa leen doo jubal kenn ku la neex ci dina may seet ñi ma neex. Am na ñoo xamante ne nii ci yow lañ ci yow rek la ñuy bëgg a lonku. Afa anta tusmi'u summa, moo ndax mën ngaa seet ku tëx, ay noppam tëx, nga fexe ba mu dégg la nga koy wax? Walaw kaanu laa yaqiluun, doonte sax fekkoon ne amuñu xel. Wa minhum, am na ci ñoo xamante ne man yantaziru ilayka, yow la ñuy déglu, yow rek la ñuy nekk ci lépp. Afa anta tahdil umya, ndax yow mën ngaa fekk ku lu wala ku gumba nga bëgg ko jubbanti? Mënta nekk. Ki lu ba du wax dëgg, mënoo fexe ba mu gis dëgg yi nga koy wax. Ki tëx ba du dégg dëgg, mënoo fexe ba def dëgg ci moom.
Wa minhum man yanzuru ilayka afa anta tahdil umya.
Waaw, walaw kaanu laa yubsiruun. Waaw, doonte nag mënuñu xool di mënuñu, amuñu ay gis-gis. Waaw, gis-gis ak gis-gis bët bët du benn. Waaw.
Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf. Caatu xamtu nee na koo xam ne imaam daf koo raw ba noppi, imaam war a wuutal, xëcc ko wuutal ko, lan la ci lislaam wax?
Ki imaam raw, xanaa keneen newu fa. Bu fekkee ne moom mi nga xamante ne day door a ñëw, ah, moom mënul wuutal ndax dañu ko raw. Ndax bu ñëwee moom dafa war a imaam, bu imaam sëlmalee moom dafa war a continuer ak julleem. Léegi nag ña àndandoo ak imaam te imaam am na ngànt, bu amee ku ca tane moom na wékku ca kooku.
Bu imaam di wuutal, kooka la war a wuutal.
Waaw, kooku la war a wuutal. Waaye moom mi nga xam ne dafa dabe ci julli gi, ñëw war a amagul dara ci julli gi, ñëw jiite ñoo xamante ni seen jullee ngay bëgg a jeex mbaa rawee nañ ko ñaar ràkka, moom mu war a ñëw tàmbali noonu. Ah, du na jiital daal ka nga xamante ni départ ndoon na ak moom. Imaam tojle na mbaa am na njàpp, ka mu war a jiital mooy ka nga xamante ni moo départ ndoo ak moom, mu mottali la fa mu départ fa imaam yam, bu paree sëlmal. Waaye yow mi nga xam ne yaay door a ñëw nag, mënuloo wutu imaam te julli ji nekk fa. Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf. Ibu Ngoone Mbeng nee na koo xam ne day muuru, maanaam day jàpp idda te fekk borom këram dafa génn àdduna, ndax mën nay jaayantoog def commerce ak yooyu?
Waaw, mën na yëngatu, mën na def ay activité. Waaw, mën na def ay activité yu bare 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 sax. Bokk na sax ci kaw bu dee ci da ngay jaay ca marché ba sax, boo sàmmontee ak col ya, sàmmontee kàddu ya ak barab ya, terewuñ la nga liggéeyi. Waaw, terewuñ la nga dem daani sa doole. Li ñuy bañ daal mooy ngay muuru. Même li ñu tere jigéen sax, li ñu tere jigéen ci bu muuruwul, même bu muuroo tam dañ ko tere. Même li ñu la tere bi ngay muuru, boo nga muuruwul dañ la ko tere. Jigéen warta sol yu yaraax, jigéen warta bàyyi ay cëram ci biti, jigéen warta yor boyal aw làmmiñam ci lépp loo xamante ne nii yi fi àdduna la ak yi fi àllaaxira sax. Kon la jaadoo te rafet mooy jigéen mu gàtt tànk, gàtt làmmiñ, toogal ci sa buntu kër di jaay, mbaa nga toog ci biir kër ba dee kuy jaay, ba dee kuy jënd nga génn jaay ko. Loolu terewuñu ko kuy tenc. Wallahu taala wa shukran.
Jërëjëf Imaam Ali. Laaj bi ci mujj te alxaaji lii laaj ko mooy sóoratu naasiaat la bëgg nga ñëwal ko ci.
Annaaziaati garqan wa naashitaat nashtan saabiqaati sabqan.
Ndeysaan.
Sunu borom ngi ñuy melal génnuk àdduna nu muy mel.
Est-ce que
Saay-saay buy génn àdduna ba malaaka yi ñëw di ko bif.
Allahu akbar.
Di ko xëcc, fitna gi muy àndal, mar wi muy àndal, ak tiitaange gi muy àndal, ak la muy gis te mënu koo wax, ak bif ga malaaka di nag génnal waay, xëcc ruu gi génnal bif.
Ndeysaan.
Waaye ma nga ñuy melal tam ka nga xamante ne tegu na ca yoon wa mu war a tegu, ba malaaka yi ñëw di jël ruuxam, di ko rocc ndànk, di ko wan yu neex, nga xool jëbi di melax melaxi, nga xool ni xel mi di dale, mu wóor la ne am na lu muy gis lu mu la mënta wax. Yooyu yëpp kenn ku ne yaay xool nag boo ciy jël, yaay xool boo ciy féetewoo. Wallahu taala ala wa shukran.
Jërëjëf Imaam Ali, defe naa loolu mooy laaj yi nga xamante ne mbokk yi jaar ci téléphone bi, laaj yooyu la ñu indi woon.
Ñaa ko jërëjëf, ñu jërëjëfal itam bu baax itam ci tontu yi ak laaj yu rafet. Rafetalu laaj day rafetali tontu.
Dëgg la, jërëjëf.
Yal na Yàlla sàmm la.
Macha Allah. Amin amin yaa rabbal alamin. Sàmm ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun ñëpp, jaajëfal ñi nga xam ne ñoo dugg ak ñi nga xam ne doon nañu woote te dugguñu ak ñi doon déglu. Delloo la kàddu gi, laaj la ne la rek looy indi bu bëccëgee.
Jërëjëfal lu baax baax, incha Allah. Sant bu baax ñoo ñëpp. Maa ngi ci Luqmaanul Hakim, war naa ko daaneel sax incha Allah. Dugaat na ci beneen yonent incha Allah. Bu 22h30 jotee dinaa ñëwaat di waxtaan ak yéen ci wàllu thème d'actualité yi incha Allah. Mu ngoog.
Jërëjëf, ñu jaajëfal itam Oustaz Alioune Sall. Xam naa boo noppee rek danañ ànd ak mbokk yi ci tafsiru Quranul Karim bi, ni mu ko waajalee bàyyi ko fi ci tombam yu am solo yooyu nga xamante ne ci lay nekk ak ñun saa su nekk. Jombut àjjuma ji di ñëw, Yàlla mën naa def mu fekk mu ñibbisi. Jombut incha Allahu taala ñu àndaat ak moom ci jotaay bi. Bu ca noppee dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu. Tey ñun ñu ngi jéem a dalal Oustaz Assane Seck bu Sébi Xotaan, war a waxtaanee xadiya Palestine bi nga xamante ne mooy xew-xew bi. Incha Allahu taala danañ ci ànd ak moom diggante 16h ak 17h incha Allah.
Barkal, yàlla na Yàlla mottali, ku la déglu dina dégg incha Allah.
Jërëjëf. Kon jotaay baa ngi noonu, Alsaan, ñu delloo la kàddu gi, jaajëfal mbokk yi ñu doon topp ci biir réew mi ak bitim réew.